الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين. Mbokki jullit yi, nu ngi sant Yàlla ci xéewalam yi nga xam ni jaam yépp nott nañ ci sant ko ci, ginnaaw ba ñu lottee ci xam ko sax. Nu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ak waa këram ak mbooleem ku topp seen yoon ba këram pencum Yàlla. Allahuma salli wa sallim ala nabiyika wa habibika al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, nu ngi dénkaat sunu bopp, di leen dénk ragal Yàlla ci def lum nu digal ak bàyyi lim nu tere, ndax texe gu àdduna ak goog àllaaxira ci loolu rekk la nekk. Mbokk jullit yi, ñu xam ne Yàlla dafa am ay baax yu mu baaxoog ay jaamam, yu mu baaxoog ay mbindeefam, yu mu baaxoog àddunaam. Te baax yooyu nag kenn du ko moy. Moo xam da ngaa baax ba àgg ca yonantu yi, wala da ngaa yées ba mel ni Iblis sax, am na ci dogal Yàlla yoo xam ni du mooy kenn. Yàlla nee na: innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Yàlla ne sama mbir, saay su ma namee mu am rek, dama naan ko nekkal, mu daal di nekk. Mbokk jullit yi, baaxi Yàlla yooyu nag di ay dogalam yi nga xam ni am na yu bari yu ca Yàlla lëxëñ dëxëñ, muy ay xikam yoo xam ni moom rek borom bi subhaanahu wa taala moo xam lan la. Léeg-léeg jaam ñi am lenn luñ ca xam, mu doon lu tuuti, waaye lu baree bari nag rëcc leen ca, duñ ko xam. Bokk na ca yooye mooy nattu. Nit ñi, Yàlla da leen di nattu ci ay xeetu nattu yu baree baree bari yoo xam ni moo ko bëgge noonu. Ku baax, Yàlla dina la nattu, ku baaxul it, Yàlla dina la nattu. Muy ay nattu yoo xam ni Yàlla léeg-léeg jubluwaay yi bokk na ca mooy nit ñi delluwaat ci seen boroom, nit ñi tuubaat, nit ñi xoolaat seenu nekkin, waaye ñu corrigé waat seen digganteeg seen boroom, waaye ñu corrigé waat seen digganteeg li leen Yàlla sant ba xam ñu nga ca wala déet. Yàlla nee na: wala nuziqannahum min al azabi al adna duna al azabi al akbari laallahum yarjiun. Nee na noonu Yàlla noo leen di musal lenn ci mbugal yu ndaw yi balaa mbugal mu mag mee ñëw, ngir ngeen mën a wëlbatiku, ngir ngeen mën a dellu ci ginnaaw. Mbugal moomu nag mooy mbugal mi Yàlla di dig képp ku jàdd aw yoon ci àdduna. Yàlla di la ko musal balaa mbugal mu mag mee ñëw, ngir nga mën a rëcci, ngir nga mën a dellu si. Yooye nag mën naa doon xeet wu ko soob moom borom bi, mën naa doon xeetu xiif, Yàlla téye la muy joxe, téye am ndoxam, asamaan ni kàkk, ndox amut, taw amut, nit ñi nekk ci xiif, duñu am lu ñu lekk, di kurkuri, di wër ba sonn, duñ ko am. Léeg-léeg mu nekk ay dee yu tegloo yoo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo koy teg ay jaamam ngir rek ñu dellu si. Borom bi subhaanahu wa taala ba waxee ni min al azabil adna, waxul ban xeetu mbugal la, dañuy azabul adna rek. Lépp luy Yàlla di teg jaam bi rek ci àdduna, jaam bi na ko dugal ci al azabul adna. Na azabul akbar moom mooy yowmal qiyaamati, Yàlla na ci Yàlla musal, ñuy dajeek moom. Mbokki jullit yi, nit ñi ñu ngi dund ci jamono yi ay tartar, lii di dellu ci ay mbënd, di waamee ndox yoo xam ni day nangu kër, lee sax léeg-léeg mu nangu ay dëkk. Kenn du écarter nag responsabilité ñi nga xam ne ñoom la ñu dénkoon loolu, kenn du ko dégager, kenn du ko dégager, kenn du dégager it responsabilité bi ñi nga xam ni dañ leen a joxoon ay milliards ni leen dem leen ngeen lijjanti ci loola. Loolu kenn du ko dégager, parce que loolu mbirum àdduna la, te mbirum àdduna faw des koy bàyyi xel. Faw ñooñi nga xam ni joxoon nañ leen, dénk leen sunu alal, jox leen ay milliards yu baree bari ni leen lijjanti leen ñu ci lii, ginnaaw bañ waxee ni ñoom mën nañ ko, lañ ca def moom faaw ñu rendre compte nit ñi, faaw ñu xam fu ñu ko dugal.
Loola moom kenn du ko écarté. Waaye nag ñu bañ a yem foofu, ñu jéggi foofu ba àgg ci lu tax Yàlla di nu teg lii. Foofa la jullit moom dëgg-dëgg di xalaate. Jullit lépp lu ko dal ci lu metti rek, correction la boo xam ni dafa jóge ci boroomam subhanahu wa taala. Su ko defee war naa xool nag, bu xoolee ci wàllu àdduna gi ba noppi, war naa xool nag lu mu def Yàlla ba borom bi subhanahu wa taala teg ko lii. Ñun ñi nga xamante ne saay su ndox ñëwee di yërmande, ndax buñ ko ñàkkee ñaan ko, suñ ko amut jàmbat ko, su amut ci àdduna nit ñëppay alku. Wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuuna. Yàlla na lépp maa ko def muy dundu tegu ci ndox, kon nit ñi soxla nañu ndox. Waaye lan moo tax ndox moomee nga xam ne jàmm la waroon a doon, saa yi su ñëwee léeg-léeg indi ay lor yu baree bari, ay bakken di ca rot, ay alal di ca yàqu, ay dëkk di ca gent sax léeg-léeg nit ñu baree bari gental fa ñu dëkkoon ndax mënatuñ faa dëkk ndax ndox mu bari. Loolu warees na ko xool ci wàllu àdduna, waaye warees na ko xool nag ci lu nu def noonu Yàlla ba mu ñuy teg lii, ndax jullit bi foofu rek la njariñam nekk. Mbokki jullit bi, li nuy dal ci bakkan yu rot yuy tegaloo, ay feebar yu kenn mënta saafara bal kenn mën a gud a xam lu mu doon, ay xiif, ñàkk goo xam ni gu jéggi dayo la, alal joo dajale ba jàpp ni war nga koo jariñoo, Yàlla jaar faak la ko soob mu ni ko fuuf yóbbu, ay tàkk-tàkk, ay dee yu bette, ay metit yoo xamante ne kenn xamut lu mu doon, yoo xam ne tey sunu maam ña, sunu maam ya jiitu woon, suñu leen ni woon pëkk-pëkk wax leen ko duñ ko mën a gëm. Loola am na sabab, loolee war naa am luñ ca jànge. Ndere de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon na lu mel noonu, te jullit bi repère am, référence am bu njëkk mooy waxi Yàlla ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leneen lu muy gëm wala keneen ku muy gëm ay waxam doog a dikk. Yonentu mus naa toog ci biir saxaaba yi ridwanullahi alayhim ni leen: yéen day muhaajiruuna yi, juróomi mbir a ngi yoo xam ne saay su wàccee fi yéen, maa ngi leen di muslu Yàlla, Yàlla bu mu leen fi fekk. Nee na buñ demee ba ñaaw teef tasaaroo ci nit ñi, ñu dem ba di ko wane, di ko jëri, ba képp ku def lu ñaaw sax fu làqu da nga fexe ba mu génn ba ñépp jot ci. Yàlla nee na, yonent bi moo wax, nee na saay su loolu amee, épidémie ak i coono ak i feebar dana tasaaroo ci seen biir yoo xam ni seeni maam xamuñ ko woon. Mu teg ca ni su ngeen demee bay wàññi li ngeen di jaay ak a jënd, Yàlla dana leen nattoo li nga xam ne moo di ab bekkoor ak dépense yu tar. Loo am rek da ngay daw di for rek, da ngay dox rek di for di seex. Te nit nag wax dëgg Yàlla dundam war naa weesu foofu, war naa am lu mu denc ci barab xam ne bu bëggee noppalu mën a noppalu tuuti te du ko tee mën a am lu mu lekk. Waaye nag bu demee ba nit ñi for rek lekk, ku forul doo lekk, loolu dana metti lool. Yàlla nee na loola foofa la leen di jëme. Wa jawru sultaani alayhim, ma nattoo leen tamit ay buur yoo xam ne dañuy jël ay jalgati ak i tooñ teg ci seen kaw te kenn du ko mën a teggi. Mu ne bu ñu demee ba nit ñi seen asaka duñ ko joxeeti, dañ koy lànk joxe, nee na Yàlla dana téye asamaanam, taw dootul am, bu du woon ak bàyyi ma yi ak doq du jóge kaw asamaan tàbbi kaw suuf. Mu ne bu ñu demee it ba kóllëre gi ngeen kóllëre woon seen digganteeg Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen dak dog kóllëre googee, Yàlla dana tàggat ay noon yoo xam ne dana jóge ci biti, lépp lu ngeen am ñu teg ca loxo te du ngeen ca man dara. Mu ne su ngeen demee ba ñi leen jiite xeeb attab Yàlla, xeeb attab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di tànn lu leen neex di ca attewoo, nee na Yàlla dina def seen problème nekk ci seen biir, ngeen di tojante ay bopp te kenn du ko mën a lijjanti. Mbokki jullit yi, hadis bii day bu doy waar la te daw yaram, ndax lépp luy tax nit ñi alku hadis bi tudd na ko, waaye booy xool da ngay gis ni lépp it dajaloo na tey jii ci réew mi wala ci réew yi, bal sax léeg-léeg mu dajaloo ci menn am réew. Soo xoolee benn ca yooya te mooy kóllëre diggante jaam bi ak boroomam ji nga xam ne Yàlla da koo jël te da ko koy laaj, inna al ahda kaana mas'uula. Jullit ñi Suñu xoolaatee seen diggante ak seen borom, danañu xam ne seen diggante ak seen borom nag rupture am na ci de. Ci li Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom ñu di ko yëkkati di jox ñeneen. Am ñu koy laaj, waaye am ñu leen koy jox. Am ñoo xam ne laajuñu ko sax, waaye bu ñu leen ko jiiñee dañ naan cell. Ñooñu ñëpp ñoo bokk ab at. Ndax mbirum Yàlla kenn waru koo laaj, ku ko laajit kenn waru la koo jox, waaye boo ko laajul bañ jox la koy, da nga ko war a weddi ca kanamu mbooloo mépp, ñu ngeen xam ne ni man ab jaam dong laa. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir alquranul karim, Yàlla ay yoon yu dul jeex la ko wax ni ko waxal ni man nit laa, bala ñoo njort yow leneen ni leneen nga, waxal ni man nit laa, du ma leneen. Waaye bu ñu xoolee sunu digg ak sunu borom, ci diggante ñi nga xam ne dañoo bëgg a toog palaasu Yàlla, di def di dindi, di jël ay engagement yoo xam ni mbirum Yàlla la, kenn xamul nu mu toll. Waaye bu ñu xoolee ñi nga xam ne mooy li yàq pas-pasu jullit ci biir réew mi, kenn xamul nu mu toll. Lii ñuy wax ak maaman, waxuma la yàq diine rek, waaye yàq na économie gi sax réew mi. Benn xale nangootu la liggéey, benn xale nangootu la fas jom dem wut mbécce dem liggéey mukk. Ku ne rek yaa ngi jënd sa kaala gu rëy, jël sa dara ju rëy, wut say kurus yu mag di kocc koccal di ñaanalaate. Dana dem ba léegi nag ku nekk toog di ñaanal, bu boobaa dootuñu gis kenn ku ñaanal nag. Xale yu ndaw ay 18 ans ak lu ko gën a néew, kenn fas yéenatu la fas te xànc ak moroom ja, ndax xam nañ ne yoon wi gën a gaaw a am alal mooy yoonoon toog di wax loo xamul dara, di jël ay engagement ni da ngay ñaanalaate. Ña ca xam dara te la ca bari di njibar dañuy yàq diine, ña ca xamul dara nag moom dañuy yàq diine di yàqaale àdduna. Loolu su ko nit ñi xoolee ak réew mi ni mu ciy màggee, da ngay xam ne nit ñi nag ñu ngi gën di sori seen borom. Kon lu leen dal lu nekk rek damay jàpp ni mbaaxuk sunu borom a fa jaar, waaye lu ëpp loola waroon na leen a mën a dal. Bokk jullit yi, nit ñi li ñu soxla ci jamono jii mooy nag ñu delluwaat xoolaat seen bopp, wéetaat ak seen bopp, xoolaat seen diggante ak seen borom. Naam, ab jaam moom day juum, day tarxiis, ndax looloo tax mu doon ab jaam, looloo tax mu tudd abd, ndax dafa am boroom bu ko bind, bind ko ci manki. Saa yi su yëgee nag ni kon jàdd na, dafa war a teel a dellu si. Borom bi subhaanahu wa taala mu ngi lay nettali sunu maam Aadam ba ko Yàlla teree mu def. Yàlla ne wa qulna ya aadama uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan xaytu shituma wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min alzalimin fa azallahuma alshaytaanu anha fa axrajahuma mimma kaana fii wa qulna ihbitu baadukum li baadin aduw wa lakum fi l ardi mustaqarrun wa mataaun ila xiin. Lam ca teg mooy fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. Yàlla neen bi ma waxee Aadama ni ko duggal àjjana yaag sa soxna Xawwa, lekk leen ci biir àjjana lu leen neex, lekk gu neex te dal, waaye nag maa ngi leen tere genn garab bu leen ko laal. Seytaane di ko man di ko man manee ba mu lekk garab ga. Yàlla ni ko ah, tooñ ngeen de, kon génn leen sama àjjana, la ma leen mayoon lépp nangu naa ko. Waaye taxul Aadama ñànki, waaye taxul mu xaddi it, waaye dafa xam ne rek ab jaam la, daa tooñ, te ab jaam bu tooñee ki mu tooñ mooy boroomam. Moo daal di wëlbatiku nag, daal di wax borom bi subhaanahu wa taala ni ko Yàlla man de damaa tooñ, damaa bëgg nga jéggal ma rek, maa tooñ. Yàlla ni ko jéggal naa la. Kon jaam bi loolu dong la ko Yàlla demandé, mooy saa su tooñee rek na dellu si ni tooñ naa, bu mu rëylu wala mu bari lu mukk li muy tooñ. Tooñ lu mu rëy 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 ak lu mu bari bari bari, inna Allaha yaxfiru dunuba jamian, Yàlla day jéggale tooñ yépp, ndax moo ko moom, moo moomi jaamam, te Yàlla nee na mbugal leen amul ma benn njariñ. Mbokk jullit bi, képp koo xamante ni yaa ngi mooy sa borom subhaanahu wa taala, di jalgati ay atteem, di rebelle wu ci ay ndigalam, firi kóllëre gi dox sa digganteeg moom, jàpp ni du ngeen daje ëllëg, ah, yaa ngi ci erreur de, yaa ngi ci erreur joo xam ni bala ngaa xam ne erreur la rek da nga ne xefeet fa kanamam. Bu boobaa day da nga xam ni la nga nekkoon li ca ëpp ay nax la. Mbokk jullit yi, soo xoolee nag nit ñi su leen dara gaaree lu metti jóge ci Yàlla, nga xool ñoom xalaat yiñ ci am, Ak yañ ca waroon a am. Ci ngay xam ne kon ñun pare guñ pour génn ci ay problème. Lu ñu mën di dal, ña jàng àdduna ba xuus ca, ay catastrophe naturelle lañ koy tuddee, daal di cay yem. Mën na koo doon ndax Yàlla moo bind noonu àdduna, waaye waroon nañoo jéggi beneen jéego, jéego te mooy lu nu def ba Yàlla teg nu lii. Ñu jàngul diine xamuñu dara, jàpp ne ay maaman la ak i rawaan yu baaxul la. Su ko defee ñu daal di jël lañ dese woon a am ci diine ak alal ni ko pandeex sànni ko ci géejug réer. Képp koo xam ne da nga doon liggéey masalan, sab liggéey xëy yàqu, sa xalaat du dellu ci waaw lu ma def ba sama liggéey bi yàqu, sa xalaat du nekk ci loolu mukk boo jàngul. Wala nga ni man lu ma def sama borom bam na tooma lii, déedéet. Waaye da ngay fekk koo xam ni daa toog ca ab deram di kocc koccal di bindi xaatimam, nga ñëw ni ko ah man kat sama liggéey bi léegi dafa baaxatul, mun la yow sa wërsëg daa tëju. Sa wërsëg daa tëju mooy lan? Mooy kon li nga jot a yor akus néew da nga ma koy jox, ma am lu ma la defal rek, sa wërsëg daal di tijjeeku, nga daal di ko koy jox moom mu def ci poosam, moom mu daal di coowle daal di jeex, moom mu nekk ci boppam, yow nga dem daal di fari ay new. Loolu la chaque année su fekkente ne gis nga nit ñi nekk ci, mooy nit ñi ba léegi pare guñu pour génn ci seen problème yi ñu nekk. Te loolu bañ ci nekkee léegi da dul ay ñaari fan wala ñetti fan, du ñaari at tamit, du ñetti at, ay at yu dul jeex la te amuñu ci benn solution. Te loolu it du tax mukk nag nu delluwaat ginnaaw, ndax nit lu muy def ay at wax dëgg Yàlla te gis ci benn avancement, war naa xam ne kon ndekete jaaragut aw yoon. Waaye nun dañuy mbëkk rek, dañuy mbëkk rek. Mbokk jullit mi, bu nu xoolee ci ñi nga xam ne day ñu ëpp ca ñoom mën naa am lu ñu ay jullit. Réewu tubaab yi am na ay jullit nag, waaye la ŋànk seeni doxalin day du ñu ay jullit ñi ci ëpp ca ñoom. Waaye lu tax rek léppi àdduna ñu ëpp lañu ko? Loolu ab question la, loolu waras na koo laaj. Ñoom day seeni mbir doy na waar lool, waaye seeni doxalin de maandu dong ko tënk. Te Yàlla dina dimbali ku ko weddi su fekkente ne da ngaa tegu ci maandu. Képp koo xam ne dañ laa dénk ci ñoom ndomb ak tànk, la nga waxoon nit ñi mënoo koo def, da ngay daal di démissionné ca saasa. Loolu moom dañ koy daal di def. Waaye képp koo xam ne dañ laa dénk ndombal tànk nga jalgati ko bëgg a continuer, ñéppay àndandoo téye ci sab loxo ba tegaat la ci aw yoon fit. Loolu moom am nañ ko. Waaye képp ku ñu dénk ci ñoom mu wóor la ni sax la nga waxoon dem nga ba gis ni doo ko man sax, bala nga caa àgg nga ni man far naa bàyyi. Loolu nun nekkul ci ñun. Nun dan lay jox nga yàq, ñu joxaat la ni la yàqal nga yàq, ñu joxaat la ni la yàqal nga fas yéene jël pour yàq. Loolu nun ci la nekk te fas yéene wuñ cee génn. Kon yii ñu nekk ci ay problème duñ ca génn. Sunu àdduna noonu rek lay dox. Képp ko laaj ñu jox la nga yàq, boo laajaatee ni jox leen ma ñu jox la, da ngay yàqaat. Te soo noppee it buñ la joxaatee pare ngaa jël, te pare ngaa jaar it fa nga jaaroon pour yàq. Loolu moo wax dëgg Yàlla jaaralewul am réew aw yoon. Waaye noonee nag la ñu dëngee sunu diggante ak sunu borom subhanahu wa taala. Kon war na noo moytundiku merum Yàlla, ndax Yàlla kat sunu borom ak néggandikoom dafa am fu mu yem. Falamma asafuna intaqamna minhum. Yàlla nee na bañ ñu merloo ba sunu mer nag àgg fa mu war a àgg, ne nañu xëy rek faxas leen ci kaw suuf. Yàlla ku lewet la, ku baax la, ku mën a jéggile la, ku yaatu la, ku boroom yërmande la. Waaye nag ak néggandikoom nag am na fu mu yem de, ndax yonantu yi fi jaaroon ak seen nit ñépp néggandiko Yàlla dafa am fu mu yemoon ak ñoom. Banu Israil li leen Yàlla néggandiku bari na lool, lu ne def nañ ko, rey nañu yonant, génn nañ ay yonant, weddi nañ Yàlla, woote nañ Yàlla, lu ne woote nañ ko, Yàlla di leen déggandiku rek, di leen woot ndànk rek ci moom. Waaye ba mu demee nag ba néggandiku Yàlla jeex ci ñoom, dafa xëy rek daal di leen di alak, ñu mel ni mësutuñu nekk ci kaw suuf. Xawmu Luut di góor jigéen ñooñee nga xam ne ñoo nekkoon ca Sadduum, néggandiku Yàlla yàgg na ci ñoom lool. Ab yonantu nekk ci seen biir di leen di lenqonte ak ñoom, di leen wax merum Yàlla ci li ñuy def ak ñàkk baax gi mu ñàkk baax, ñu woru ci lewetu Yàlla. Ndax nit su xamut dafay woru ci lewetu Yàlla, ndax Yàlla lewetam gi dafa jéggi dayoo. Da nga koy tooñ ba tëdd ca naaj wa, mu di la jox, di la sàmm, ndax moo moom. Ndax yërmande Yàlla dafa tegtale moom gi mu moom, te ko moom yërëm. Nit sax bàyyi ma yi nga am ci sa kër di sam xar wala sa loo am, léeg-léeg mu koloxolo mbëkk la mbëkk mu mett, waaye ñàkk xam gi nga xam, xam gi nga xam ne moom daa xamut li muy def, moo tax doo ko dóor, doo ko damm, doo ko def dara. Loolu day wane ne yaa ko moom. Mën naa am bu ko defoon keneen ku ko moom mu dóor ko wet, waaye moom gi nga ko moom moo tax nga am ci moom yërmande jooju. Kon noonu mooy gi ni mooy Yàlla mu duñu yërëm, Dafay tegtal ni moom ngim nu moom. Waaye nag yërmande Yàlla jooje de ak néggandikoom googi am na foo xam ne bu fa àggee rek, day daal di jëflanteeg ñun rek, te bu boobaa du baax ci ñun. Kon nit ñi dañoo war a dellu si waat seen boroom, dañoo war a bàyyi xel ci Yàlla subhaanahu wa taala, alerte yi muy def te yépp rek ngir ñu bëgg a, ngir ñu mañ a, maanaam bañ a ñaaj ba jàll. Borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ni nettali aw nit wu nu jiitu woon, mu ne: awala yarawna annahum yuftanuuna fi kulli aamin marratan aw marratayni thumma laa yatuubuuna wala hum yadhakkaruun. Mu ne maa ngi leen di nettali aw nit yoo xam ne at mu jot Yàlla dana leen nattu benn yoon, léeg-léeg sax mu nattu leen ñaari yoon, te du leen tax a tuub, du leen tax a dellu ginnaaw. At mu jot li ñuy dund ci ay coono di gën di yokk. Lu nu dal ren, bu déwénee ñaaram dal nu baa ñettam dal nu, waaye buñ ca génnee rek dañ koy daal di jéggi fàtte. Jàppoon nañ ni réew mi day bu nu génnee ci li ñuy tudde corona, lim ñu indil ci am tiit, lim ñu indil ci ak yàq, lim ñu indil ci ay bakkan yu rot, jàppoon nañ ni assise nationale la ñuy def, ñun ñëpp ñu toog. Assise nationale nag boo xam ni ci suñu diggante suñu borom dañ koy xool noonu, ndax réew mii de liñ fiy tooñ Yàlla, liñ fiy jalgati ci ay àqam, ci laa gëme ni rek moom gi nu Yàlla moom moo tax mu sottuñu ak lewetam. Waaye réew mi moom waroon naa far ci kartu àdduna moom ndax liñ fi def. Waaye loola jàll na sunu yoon. Niñ ko jéggee ci wàllu diine, noonu lañ ko jéggee ci wàllu àdduna, dara lañ ci jàngewut. Waaye li ñu Yàlla di teg at mu jot, saa yi su nawet ñëwee, am ñu gental seeni dëkk, ñii gental seeni kër, ñii lañ amoon xëy yàqu. Jàppoon nañu saa yi suñ ci génnee war nañ cee jàngate dara ba mën caa jële ay bind. Waaye furaas daal lu xaddeen, dara lañ dul dikkal. Yàlla nag ni loolu day am na ñu mu daloon waaye jigu leen. Awala yarawna annahum yuftanuuna fi kulli aamin marratan aw marratayn thumma la yatubuun wala hum yadhakkaruun. Duñu tuub te duñ ci xalaat. Borom bi subhaanahu wa taala dellu wax na ni: wa laqad axadnaahum bil adabi fama stakaanu li rabbihim wa ma yatadarraun xatta ida fataxna alayhim baaban za adabin shadidin ida hum mublisuun. Yàlla ne am na ñoo xam ne dama leen a jël ci mbugal mu ndaw, te mooy ay inondation, ay yu ndaw ndawaan yooyu, ndax yooyu yëpp yu ndaw la. Waaye neen taxu leen a dellu ginnaaw, taxu leen a xippi, taxu leen a xool. Xatta ida fataxna baaban za adabin shadidin ida hum mublisuun. Nee na li ñuy xaar rek mooy Yàlla xëy ubbi nag mbugal moo xam ne moom tuub du tax Yàlla baal la, ndax am na loo xam ne bu xasee dikk, tuub du tax Yàlla baal la. Bépp yonent boo xam ni, wala ñëpp nit ñu baax ñoo xam ni ñu ngi wax di jàjji nit ñi, ñu lànk ba merum Yàlla ñëw, tuub du tax Yàlla dellu ginnaaw. Yàlla nee na loolu benn yoon laa ko mos a def ci benn réew, te mooy yonentu Yàlla Yunus. Fa lawlaa kaanat qaryatun amanat fa nafaaha imaanuha illa qawma yunusa lamma amanu kasafna anhum azab alxizyi fi lxayaati dunia wa mattaanaahum ila xiin. Ñoom kese la Yàlla musa indi mbugalam, ñoom ñépp ñu génn, génne xar yaag bëy yaag lépp ca biti, jooy tëdd fi suuf, Yàlla yëkkatiwaat mbugal ma. Yàlla nag kon buy dikk ak mbugal, tuub du tax Yàlla dikk. Kon nag war na noo dellu balaa Yàlla dikk. Mbokk yi, nan xam ni borom bi dafa am ñu mu féetewoo, donte ñépp moo leen moom. Néew doole yi nga xam ni mënunoo jàmbat fenn seen coono, mënuñoo wax kenn li leen naqari, te tooñ yépp ci seen kaw lañ koy sëf. Dañoo jàpp ne Yàlla amul, wala ñoom amuñu borom bu leen di fayul. Ah kay, am doole di tooñ rek, am na ku la féete kaw fuuf, ëpp la doole te dina fayu. Laa tazlimanna ida ma kunta muqtadira, fa zulmu axiruhu yufdi ila nadami, tanaamu aynuka wal mazlumu muntabihun yadu alayka wa aynu llahi lam tanami. Ku néew doole ki ngay jël tooñ di teg ci kawam, munta fayu, amul doole fayu, waaye am na borom nag boo xam ne dana yëkkati ay loxoom ak lu mu tuuti tuuti, su ñaanee Yàlla, Yàlla dina ko fayul. Mbokk jullit yi, ñi nga xam ne dañoo ñàkki way jur, kenn taxawu leen, ko ne rek wuuf sa njabootu bopp di leen seetaan ñuy doxe tànk neen, di rafle, di xiif, te lu leen mën a dundal nekk fi, ku ne wuuf sa njabootu bopp. Dañoo jàpp ne amuñu Yàlla joo xam ni dana xëy nag fayul leen ci kaw ñi nga xam ni ñooy lekk rek di leen bàyyi. Aha kay, mbokk jullit yi, am na ay tooñkat wala ñu ñu tooñ ñoo xam ni amuñu fenn fu ñu jooyee seenu tooñ, ndax ñi leen tooñ ñoo leen ëpp doole fuuf, te fu ñu jàpp ni bu ñu fa jubalee seenu yuux loola faj ko, bu ñu fa jubalee seenu yuux du jariñ dara. Ñooñu ndax dañoo jàpp ni amuñu boroom boo xamante ni nag moo not ñëpp, ñoo moo xam boo xam ne rek day xëy rek daal di fayul ñooñee. Mbokk jullit yi, ñi nga xam ne dañ leen a xañ seen àq, li ñëpp bokk, ñenn ni ko tugaañ lekk ko, dem ak seen, dem ak moom, ba pare nag yor seenu yar.
Dañuy lekk liñ bokk te kenn du ko ñimee wax, kenn du ñimee sax wax sax li gën a néew ni ah li ngeen di lekk danoo ko bokk. Kenn amul droit boobu, boo ko xam ñu daal lay duma nga noppi, doo saña, doo am ci liñ bokk te doo ko wax. Ñooñu ndax dañoo jàpp ni amuñu borom boo xam ne mën naa yoxal de, waaye du bàyyi. Yàlla mën naa yoxal nit muy daw rek. Wa kadhalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid. Saa borom nee na nit ñi day la ma leen di yoxal léeg-léeg ñuy dem rek, waaye nee na su ma leen jàppee ñu xam ne ku am kartan jàpp na leen. Mbokk jullit yi, faw danañ dikkaat delluwaat ci suñu borom, tuub, ñii tooñ bàyyi ak tooñ, ñi ñu xañ ñu jox leen la ñu moom, ñi nga xam ne dañoo toog ci seen kaw ñu wàcc leen ñu dox comme ñëpp. Lu dul Yàlla dina xëy rek fayul ñëpp, te fayu Yàlla de bu ñëwee de matale. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alkarim wa nafa'ana Allah wa iyyakum bima sarafa fihi min alayat wa dhikri alhakim. Yaghfiru allahu li wa lakum wa li sa'iri almuslimina min kulli dhanbin wa khati'ah. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila wala takilna ila anfusina tarfata aynin ya qawiyu ya aziz. Allahumma anta rabbuna wa laysa lana rabbun siwak. Allahumma la tahrimna bi khayri ma indak bi sharri ma indana ya dhal judi wal karam. Allahumma inna na'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzami min sayyi al asqam. Allahumma idfa anna jahda albalaa'i wa daraka alshaqaa'i wa su'a alqadaa'i wa shimatata al a'da. Allahumma irfa anna albalaya walrazaya wa faj'ata almanaya wa zid lana min fadlika almazaya ya hayyu ya qayyum. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika almustafa wa habibika almujtaba nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila الصلاة يرحمكم الله.